Jaay kii ak ay lesbienne. Loolu moom wax dëgg Yàlla.
Lu doy waar la. Mais beneen mbir, Mohamed Ba, capitaine Touré mi réagir ne day porter plainte, nu waa ji tuddati, Mollah Morgun. Actualité boobu, ban jàngat nga
Non, xam nga Mollah dafa asaru. Man fan yële.
Asaru mooy lan moom?
Maanaam ko nit la koo xam ne, xam nga tey jóg naan partager leen live yi, parce que xam nga mbir bi bu Sénégal nekkee ci dal, gouvernement bi fi nekk di def lu baax, ñu nekk ci ku mel ni Mollah mënut a bokk ci actualité bi. Su nekkul tey di ñu koy jox ay éléments ci état bi, ay éléments yu jubadi, mu koy traité. Su ko mënut a nekk dootul nekk. Kooku mën na dof sax, mën na dafa dem moom ba accro ci loolu. Léegi nag à la place de loolu day mujj di jël di fabriquer ay mbir, di wax lu dul dëgg. Xam nga tey bu demee bay jël mbir mi naan Ndeye Khady Ndiaye di ko jëlaat version bi, yow na nga doon wax. Xam nga li gën a bon ci àdduna mooy nga taxawoon wax li ngay wax, taxaw ne dama doon kàcc. Dèjà yow ki lay déglu moom xam na ne léegi moom ak lu mën a am mooy fenkat lay dégg. Mooy da nga bu njëkk da nga ne yow da nga doon kàcc di pour jàppale waa Pastef. Man de mosuma koo def. Léegi yow nga taxaw di yow léegi muy jël di tuumaal ku ko neex. Léegi nag waa Pastef, xam nga boo gisee ku mel ni sëñ Cheikh Thioro ma mere ko ci cas bi, moom laa ci gën a mere. Xam nga lu tax? Man benn Mollah buy toog di dal ci kaw El Malick Ndiaye, mais El Malick Ndiaye mooy kan ba nit ñi duñ ko fenal, duñ ko sosal? Yonent bi sax ay nit dañ daan taxaw fii di ko waxal lu dëgg naan daa dof wala nangam nangam. Sëñ Touba bind na xaalu safihun, nee nañ damaa dofeey, tëggal ko mboya ngaan ne kii daa wéré di daa téppatiku, def nañ ko ko. Mais kon El Malick Ndiaye mooy kan ba lu sëñ Touba déggul wala keneen ak keneen dégg ko du am? Ousmane Sonko mooy kan ba loo xam ne yonent bi dégg ko, keneen ak keneen dégg ko du kii? Yow léegi yow ngay dem di dabu ji kooku di ko seete ka nemm nemm la ka wala yónnee ay xarit tabaski, man dama rus. Wala daggal ko billet mu jóge Canada ba fee pour nangam, mu jëlaat ko après taxawaat di fen ay fenam. Te yow ak lu mën a am, xam nga tey opposition ak loo mën a am, opposition moom day am. Opposition dafa baax ci dëkk. Nattukaay la. Da ngay nekk ci benn état buy dox, ci opposition bi ngay natte. Xam nga tey bu demee ba opposition bi amuñ dara lu ñu opposé, lu may di wax ay affaire ay lan la ñuy wax, ay affaire loi bi doon ci jàpp, loi boobu amatul, ñu lay jéem a kereel naan la ASER, te ñoom ñoo la gën a xamee ne ASER lu ko gën a jub jamono bi amul. Kooku amul lu mu kii. Léegi bu demee ba benn Mollah Morgun moom la ñuy so serale seen xol, mais bàyyil mu jàll. Capitaine Touré it li mu def, man képp ku wax lu la naqari, porter plainte. Adduna bi léegi dañoo amul lëkkaloo. Mën na dof dof lu boo porter plainte, sa morom porter plainte, keneen ak keneen mën nañ jékki-jékki mu def benn infraction, ñu xool yooyu yëpp ne ale kii na dem, bu ñëwee dañ koy lijjanti, keneen dootu ko
Mais Mollah sax boo ko porter plainte fii, moom déjà fële lay dund te am na nationalité beneen réew.
Non, même bu amee nationalité beneen réew.
Waaw, xam naa mën nga ko topp ci yoon, mais déjà koo xam te ne Kii ko.
Waaw, mais toppal rek. Xam nga problème bi mooy li xam nga lan laay bañ.
Waaw.
Neng-nengal pour bëgg mu noppi nga koy yónnee ay xaru tabaski mu ciy jàpp wala ay nangam naam, comme ni ko sëñ ni mu waxee ne noonu la ko sëñ Cheikh Thioro defee, te it ma gëm ko nag, loolu mooy wax ji.
Non, loolu moom kenn du ko
Voilà, parce que tamit wax ji mooy man dama ko gëm te mooy Li mu wax foofu ci kii, parce que mi ngi noonu li ko jëlee Canada ba fee dem seetaani, xam nañ ko par biais de même bu fekkee daf ci jàpp pour waa fédération wala nangam, mais am na ñeneen ñu mën a yóbbu.
Koo gëm yow? Kan moo ko yóbbu?
Sëñ Cheikh Thioro moo ci jàpp. Ak waa fédération yóbbu ko.
Kon kay ñoom li ñu leen wax garaawul.
Fédération la.
Voilà, yu demee noonu ak ñeneen ñoo xam ne gis nga fii daal ku demul àllarbay yonent Yàlla Mamadou dem dibéeru Firawna. Maanaam loolu mooy wax ji, maanaam xam nga luy wax ji, maanaam genre Mollah yi dañu asaru, niñ mel lañ mel, sos la ñuy def wala nangam baleen lu ñu waxal nit lu dul noonu, porté ko plainte di xaar. Kuy rocci garab goo dem rocci ko, da nga rocci garab goo xam dana ami dëkk. Dana xëy tey par biais de coopération wala nangam la, surtout Sénégal gi nga xam ne ñëpp ko soxla, des na bientôt laa la wax, dëkk bi dana neex ba jaaxal la. Kooku bu la tooñee mën naa xëy dellu si fii, du xam lu ko indi. Am na yeneen yoo mën a jaar yuy tax man li capitaine Touré def loolu laa gëm. Ku la defal waxal la lu dul dëgg, da nga koy dem taxaw. Comment mu bëgg a jël réinventé waat affaire yi, tegalaat ñu film bi, waxee ñu ko neneen, te ñun mbir mi ñu dund ko fii, ñun liñ ci xam da koo xam. Voilà, ñun li ñu xam ci dossier, man laa la wax, man sama bopp ba fi mu ne nii am na loo xam ne man du ma wax ci vie privée. Yàlla xam na ne bëri na lu mu doon yor di ngangar ngangari, li ma ci xam xamu ko, xamut xaaj bi. Man fii may waxee yow, bu ñu paree woon yow mën naa laa wan loo xam ne ni du ma ci yegg. Ancien koo xam ne ancien dignitaire bu APR fii bu mag, bu ma la waxoon loxo dar ginnaaw ku mu defal passeport diplomatique, xale boo xam ne moo yoroon kenn ci way juram Da ko xale bu ndaw boobu 16 ans la, passeport diplomatique lañ ko wutal.
C'est bàyyil yooyu.
Pour ma wax la ne la kooku ba muy yegg ci moom, yegg na ci moom foo xam ne sax mi ngi gis baax. Mais bi mu ñëwee, xale bi mu ma seet see wax ma, dama ne ko lii waroo ko utiliser ko, yow jigéen nga, dëgg la, mën nga ko topp fi ne ni bañ la koy defal, yaa ngi ko doon def, même mi ngi preuve yeeg yëpp a ngeeg man mu jox ma. Mais dama ne ko du ma wax ci loolu te bul ci dugg, génnee ko ci bokk. Bu jaaroon ci keneen tey, kooku bu xëyoon xëy moo ko doon traité fii tey, ma ne la yéen lu mu dee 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 da ngeen ci am 500 000 cas, 500 000 vies wala lu ko ëpp. Mais koo yàq àdduna mu yàq sa àllaaxira. Dafa am yoo xam ne ñun nañu nekk ci yeneen. Man feek yàqul tey li ngay def nii, yàqul dara ci réew mi, comme li nga xam ne mi ngi laal jàngoro sida wala góor jigéen wala nangam, du ma ko traité. Parce que lu mën a am mooy kooku ay way jërëm ñoo ko bàyyi mu doon gone gu ndaw dem fa ak yooyu, même bu fekkee ne sax yàqal nañ ko àddunaam, mais benn instant joué na la sa bokk na ci. Man du ma ko utiliser contre keneen ak keneen. Mais gis nga yooyu ay jël ay nit di ko jox naan kii doxaan kii, kii am kii nag lu ci suñu yoon. Du moment que
Mais moom nee na capitaine Touré, tu as joué un rôle xaw ma lan ak lan ak lan.
Waaye waxu dëgg, capitaine Touré li ban rôle la joué?
Rôle
Ban rôle la joué bu dul boo xam ne un bon capitaine? Capitaine Touré lu ñu ko mënoon a jàppee dañ ko koy jàppee. Xam nga bi capitaine Touré mooy koo xam ne laboratoire bi fa la jaar ba génn. Li mu def neexul woon Macky Sall, neexul woon njiitam ya nga xam ne ñi ngi àndoon ak Macky Sall. Benn nit la bu ñëw porter plainte, fa yow a egg du man yegguma fa, nga laaj ko, enquête ko, xam ne waxul dëgg. Te xam nañ ne waxul dëgg. Affaire Sweet Beauté lenn moo ko jur, muy affaire 94 milliards. Tahirou Sarr, Mamour Diallo, loolu metti leen ñuy kàmbal Sonko. Lii moo ko jur. Capitaine Touré ñu indi mbir mi ci moom, booba xamut Sonko. Li mooy wax ji, mu enquête kay xam ne li mu wax du dëgg, mu topp ko daal taxaw feeñal leen. Ñu jël ay image pornographie dugal ko ci biir. Moo laa Morgan bokk li may wax di bokk na ci ñi ko doon wax. Ak Bassirou Gueye lañ doon def tey mu mujj leer. Nga bëgg yow parce que lan ñi toog bëgg nga ñu boole la ci affaire.
Réinventer l'histoire.
Bu l'histoire di wax lu day kàcc. Te ñëpp xam nañ ko. Fii dama ne la capitaine Touré, Alf Ousseynou Gueye ak ñeneen ak ñeneen, Ndeye Khady Ndiaye wala keneen ak keneen, bu fekkoon xaalis comme li moom moo Morgan bëgg ak ñeneen ak ñeneen, Adji Sarr ji, kii du Gabriel Kane ak ma jàmbal mi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñu ngi ci am loola ak loola. Su ko capitaine Touré bëggoon, lan lañ koy dul defal? Xaalis bu dul jeex. Gis nañ mbir yi ni mu doon demee. Ku mën a jëlal Adji Sarr di ko yóbbu ci ay kër di ko fayal lii léegi nangam nang, Adji Sarr doon leen foyee comme nang comme pas possible mu jigi parce que jekku na leen. Fii li fi am maanaam mënoo koo waxewaat neneen. Réew mi la ñu xalaat di ko tal, dafa bëgg nekk actualité, mais waru leen ko may. Buy taxaw di live ba de dafa am seenu télé yoo xam ne amuñu benn programme. Mënuñu wax ci économie, mënuñu wax ci culture, mënuñu wax ci sport wax bu am solo ba kenn kii leen, mënuñu wax sax ci musique wax bu am njariñ bañ kii leen. Léegi li ñuy def mooy benn molaa di kii nga daal di def affaire mu naan partager leen, xëy di sos di kàcci kàccam.
Mais capitaine Touré moo ci wax, moo tax nit ñi rebondir.
Non, déedéet, non, ba mu demee porter plainte, man dama koy en gis nga ma képp kuñ def loolu naqar yi, demal nga porter plainte. Mais Mollah lu may ab fenkat.
ku jàpp ne dañ laa
Tey lii mu jëlaat ne da koy delloowaat parce que xam nga Pastef mënu leen a def pression ci ñoom. Leneen nga mën a indi leneen lu dul lool, mais li mu am am na benn 34% boo xam ne peut-être que contre nañ, dinañ amplifier affaire yi. Kii daal ne diw la mu wax, mais ki lay wax diw la mu wax moo la gën a xam ne Mollah day kàcc. Mollah da nga koy bàyyi muy wax rek, les mêmes lay répété waat, amoo benn information. Fii yow ku la wax ne Diomaye ak Sonko bi ñuy defaat gouvernement bu bees bi ñuy def remaniement, kañ la ko journaliste yi yëpp?
Le jour J.
Le jour J, presque 8 heures passé na nang. Yow loolu bu ñuy wax homme d'état dafa bokkoon ak ñi nga xam ne balaa ngay lii gars yi seen ko xam amul tous benn information amu ko.
Père Alpha Capitaine Touré nee na day porter plainte ki nga xamante ne moom moo di kooku ñuy wax Mollah Morgun.
Day fen rek.
Waa nit de buñ la diffamé wala ñu waxal la lu dul dëgg, di la yoon may am nga droit def ko, dem jusqu'au bout.
Oui.